Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooree nag mbirum faat bakkan kii di Aziz Dabala ak kii di Wally nag, nga xamante ne rek daal dinañ leen di ràññee. Seen mbir mi nag daal dinay am rek lu yees niki tey ci talaata ji, ginnaaw bu ñu clôturer enquête bi nag, juróom benn doomu aadama ku ci mel ni Nabou Leye nag, jamono ji daal nañ leen déféré ca parquet ci contrôle police. Waaye nag lépp loo xamante ne rek ab assurance la, police nag jamono ji daal mu ngi cay def kéemtalaay kàttan. Ñoom ñi nga xamante ne rek jamono ji daal dañ leen daal di suspecté nag ba noppi rek daal di leen accusé, lañ leen di toppee mooy association de malfaiteurs, de crime de meurtre ak li nga xamante ne rek moom mooy ab complicité, ba noppi daal di def ñaawteef ba ñaari doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan. Yëf yi nag mi ngi xewoon foofa ca diwaan bu Pikine Technopole. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy am nag, ñoom ñooñu daal dinañ bénéficié wu rek ab retour au parquet comme nañ leen ko waxee woon. Bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci mbir mu doy waar mi nga xamante ne rek daal dinay xew ca diwaan bu Touba nag. Ab prestataire bu doon liggéey ci Senelec moom moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bu ko courant ba maasé. Yëfee nag ma nga daal di xewee ca koñ bu ñu naan Sam Serigne Bara Khourédia. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Boobule prestataire nag ne nañ ma nga fekk baax ca diwaan bu Kaolack nangaan. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu yéeme la. Ginnaaw bu mu doon defaraat nag boobule poto rek, fa la ko courant bi daal di maas nag, maas yu métti métti. Naam sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur pompier ñoom ñoo ko mujjee jëlee rek ci boobule poto nga xamante ne rek jot na fa faatu. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Woodside mi nga xamante ne daal dinay déposé ab plainte jëmale ko nag ci gouvernement bu Sénégal. Compagnie pétrolière Woodside jamono ji nag daal dinay annoncé nag nee na daal dina déposé ab plainte ci kanamu tribunal bu Ndakaaru ngir naqarlu nag moment bi nga jamono bi nga xamante ne rek ñu ngi leen di fayloo impôt ba noppi nag te sénégalais yi ñoom ñoo leen ko daal di def. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Ginnaaw nag ab plainte daal dinañu koy jébbal tribunal bu grande instance bu Ndakaaru ngir naqarlu bu baax nag mbir mu nu mel, ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy boobule compagnie. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci Pawlish Mbaye mi nga xamante ne daal dinay indi ay leeral nag ci ñàkk teewaayu Wally Seck ci jamono bi nga xamante ne rek ñu ngi doon auditionné woykat bi di Sidy Diop foofa ca tribunal bu Ndakaaru. Ñu ci bëri nag ñu ngi doon laajte rek kii di Wally Seck nag fan la daal di nekk. Waaye nag ci mbir mu nu mel, dañoo daal di gis ne rek ñàkk teewaayu Wally Seck ci boobule bërëb daal dinay jur coow, waral rek kii di Pawlish Mbaye daal di def nag ab intervention di indi leeral rek ci lu tax Wally Seck ñëwul ca boobule bërëb. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci double meurtre bi nga xamante ne moom moo daal di xewoon foofu ca diwaan bu Pikine. Juróom-ñaari nit bi nga xamante ne ñu ngi ko doon seet mu daal di leer mël nag, daal dinañ koy gis ndax kii di papam moom moo ko daal di libéré rek, moom moo ko daal di livré division d'investigation criminelle di DIC. Ginnaaw nag mbir mu nu mel, amal nañ beneen arrestation bu yees boo xamante ne rek ci faatu kii di Aziz Dabala, ki nga xamante ne rek moom mooy Wally de, juróom-ñaareeli personne bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon wër te teguñu ko bët, ma ngay wuyoo ci turu Fallou Diop. Moom nag jamono ji ki nga xamante ne moom mooy papam rek moom moo jot a coopéré ak autorité yi ba noppi daal di koy jébbal police. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy utali diwaan bu Grand Yoff. Ab góor daal lañ fa daal di dóor bal mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek mu nga daal di xew foofa ca diwaan bu Grand Yoff, ginnaaw coow li nga xamante ne rek ñu ngi koy waxtaanee foofa ca diwaan bu Pikine. Ki nga xamante ne rek moom mooy monsieur Diallo, jamono ji dañ ko daal di dóor ab bal mu jëlee ci gaañu gaañu yu metti. Bu ñu sukkandikoo rek ci Seneweb mu joxe boobule xibaar, police yu commissariat bu Grand Yoff nag ñu ngi ci tànk rek xool kan moo def boobule ñaawteef. Ñenn ci nit yi nga xamante ne rek fekke woon nañ boobule jiir, la ñu daal di xam ne rek mooy kii di Amadou Diallo, dañ ko daal di dóor bal ci jamono bi nga xamante ne rek doon na dimbale ab nit bu ñu doon agressé, bu ñu sukkandikoo rek ca ña dëkkee ca boobule localité. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci màbbal li nga xamante ne rek moom mooy aux collectivités territoriales ak Conseil économique, social ak environnemental. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy député yu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal dinañ leen convoqué ab réunion d'urgence ñi ki tey ci talaata ji, ginnaaw yemoo ko 27 ci weeru août ci atum 2024 bi 17 heures jotee. Kii di Ibrahima Ndoye nag moom moo nekk nouveau procureur de la République. Moom nag daal dinañu koy dalal ba noppi rek daal di koy installé ci fonction yu yees yi nga xamante ne rek fas yéene na ko amal ci cérémonie de prestation service bi nga xamante ne rek doon na ko amal ak kii.
Di Abdou Karim Diop mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ca boobule bopp moomeel. Ba tey nag ci wàllum xibaar, comme nañ leen ko waxee woon rek, ginnaaw juróom benn doomu aadama yi nga xamante ne rek ñoom nañu njort na ñoom ñoo laale nag ci faatuk Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moom moo nekk Wally 2, kii di Mamadou Lamine Diawo ak nijaayam ak ki nga xamante ne rek moom mooy Ousseynou Diawo, fecckat bi di Nabou Leye ak yeneen ñeent ñoo xamante ne rek defeere nañ leen niki tey jii ca Pikine Guédiawaye lañ leen di toppee ñoom ñëpp rek moo di association de malfaiteurs ba noppi ay assassinat, acte de barbarie ak li nga xamante ne rek moom mooy sàcc ba noppi ak complicité. Ci mbir mu mel nag, bu ñu sukkandikoo ci Libération, nee na nag juróom-ñaareelu suspect bi ñu ngi ko doon wër waaye gisuñu ko, wante nag mujj nañu ko teg bët. Mu ngay woowee ci turu Fallou Diop, ki nga xamante ne rek moom mooy papam, moom moo ko daal di jébbal police. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.